Dikkati naa coppet ci bii teg ci beebee ne ko rajax mu toj moo daal di dakk ci réew mi. Tribune yéene kay naan man tension, état bi ci boppam moo daal di tàmbalee xëcc tànk jeu hasard yi nag wéq e dama damatee boo moytul lay mu jéem dee. Tribune naan man xam en tout cas taxe boo xam ne 100 boo jël 20 roqi nan ki ci lépp loo xam ne gañe nga ko ci PMU wala nga gañe ko ci loto li am ci réew mi. Ah, benn fan ci weeru novembre ak tey, bépp parieur boo xam ne gañe nga e état bi ronxee na ci yow 100 boo jël 20. Taxe yi nag daal di am ci lépp loo xam ni parieurs yi gañe nañ ko, jaarale ko ci digital yi, doore ko ci novembre gi. Taxe yi yees yoo xam ne yéenekaay bi naan man dara financé nag plan bu redressement bu Sonko bii nga xam ne ma nga jàpp góorgóorlu béttër ñi yëkki ba biir weex. Tribune naan man ñàggar ñi teg ci suuf yàlla booba. Yéene kaayub des média bi naan man Alliance Sauver le Sénégal ma ngay woote mobilisation goo xam ni maar day taali, mobilisation goo xam ni daal dana jaar yoon. E ma nga naan nag ñaxtu national bu 8 novembre gi ñaxtu la boo xam ni bu bépp sénégalais yi la. Ma nga naan consommateur yi, waay jëfandiku yi. Moom Sauver le Sénégal ma nga naan liggéeykat yi nga xam ne dàq nan leen, naan leen alee sinistre yi, chômeurs yi, nappkat yi, sàmm yi, parieurs yi, ñoom ñépp nag xaar nañu leen ci ñaxtu national bi. Képp koo xam ne e projet bu Pastef bii daal sa yaakaar yankeeku na ci fayallahu, ña nga lay xaar nag ca terrain Sacré-Cœur le 8. Les Échos yéene kaay naan man tension, fi mu ne nag opposition bi ñaabar ñaabari nag kay yokk cere dolli ñeex. Marche bu FDR bi barki démboo njaay ci aljuma ji eli xeere na de wow kongu kay, ay nit yu sakkan lool chargé président Diomaye Ousmane Sonko ba maar day taali. Opposition bépp defuk say nag. Yéene kaay bi naan man li jaaxal gaa yi moom moo di lii mësta am ci réew mi, régime bu def 18 weer ay nit génn ci mbedd bi di ñaxtoo nii mësta am daal. Les Échos naan man taxaw, nouvelle responsabilité, gëm sa bopp, Sénégal bu ñu bokk, Parti démocratique sénégalais ñoo boolante loxo et main dans la main ni ki aljuma ñu yëngal gësam daal. Abdou Mbow naan faaw ñu am ab alternative boo xam ne bu dëgër këcc la ci 2029. Source a naan man tension, ma nga naan nguur gi opposition bi tension, marche bi njëkk a def ma ni la réussir na ba maar de Italie. Opposition bu réewum Sénégal tàmbalee dékkiwaat. RFI naan lu ëpp 1000 ci doomu aadama génn nañ ci mbeddu Ndakaaru yi ngir bokk ci manifester bu njëkk bu FDR gi. Ma nga naan revendication yi bokkoon na ci nag njëgu lu ñuy dundee cher ba jéggi dayoo, liberté d'expression bi nga xam ne tàbbal nañ ko géej ci réew mi. La koy firndeel moo di ku wax ñu jàpp ci réew mi, jàpp goo xam ne teguñ ko fenn. Ma nga naan marche nañ nag ngir libérer détenu politique yi ci réew mi. Samba si naan képp koo xam ne am nga dégg-dégg war ngaa xam ni Sénégal mi ngi ci guddi gu bër setagul, koomam gi daal dinay taxaw ba maar day taali, sunum réew ci boppam di damat damatoo ndànk-ndànk. Ñuy xaar nag ci sunu gouvernement yi e ñu liggéey daal, ndax nag fi mu ne santuñu leen lenn, santuñu leen dara lu dul liggéey réew mi. Tribune yéen kaay jox kàddu Bougar Diouf ma nga.